Léegi nag ki bëgg a jot ci affaire bi, baat bi ma la waxoon ni seexu watin, benn baat la ci alxuraan buy firi ku am kattan. Bi ko yàlla tudd Jibril la wax tax muy wax.
Ndeysaan.
Soo ko déchiffré 816 laa la waxoon léegi. Siinu del bi 700 la, xaaf bi 100 la, boole boole 700 ak 100 800 la. Ci suuf am na benn alif bu ci nekk 10 la, mu nekk 810. Soo boolee waaw gi 5 ak taabale 11 muy 800, 816 moom la lay jox. Soo ko mënee bindu loolu, yow mi nga xam ne da ngay di see beeg nga sa kattan néew, même soxna su mënta am njaboot nu defal ko ko. Bu dee kii wut njaboot nag da koy boole tàndarma wala lem, kii bëgg am doom. Mais bu dee kii wut kattan moom waxoon naa la fii ne wut, bu dee ku sori mënta am reenu sulukun, ndax yenn saa yi mu nekk étranger ci biti du ko mën a am. Mais su boobaa moom bu ko bindee ba pare, bu mënee am sam-sam baax na, su ko mënul wut xorom polle, dëbb ñetti xorom polle rek boole ko saafara bi da koy jàmb, def ko saafara di ko naan.
Mu boole ko këyit bi wala mu xent ko?
Kayit bi lay jàmb ba mu nooyee, bu ko mënee defal mu defal ko, su mënul loolu lépp na ko wérd.
Waaw. Waaw, léegi këyit bi lay laaj ndax na koy lekkaale.
Mu ko jàmbee ba mu nooy da koy xent, xam nga boo ko jàmbee daa la ñuy bind wala big feutre.
Bu ko lekk, danga koy xent.
Waaw, da koy jàmboo ci moom mu xent ko ba mu des ndox.
Ay, du ko lekk de, da koy xent.
Mu jël ndox moomu boole ko ak ndoxu sam-sam.
Waaw.
Moom waaj da ko def ci bidon 5 litres rek di ko naan.
Di ko naan, waaw. Bu ko mënee mu wert ko.
Waaw, bu fekkee moom kenn ku lefal, toogal nga wérd, boo jàngee Faatiha ba noppi ñetti yoon, def salaatu ala bi ñetti yoon, nga jaar seexu watin, seexu watin, seexu watin, mooy yàlla muy borom kattan, ba mu jox la nombre bi nga ëf ko ci ndox, ñaan yàlla maa ngi ñaan mu delloo ma sama kattan, may ma ko.
816.
Waaw, boole ko ndox sam-sam bi mu waaj yi wut kattan bi noonu. Bu doon ku nekk ci réew moo xam ne am na ay garab, na jël saafara defar ko ba pare wut reenu sulukun boobu.
Sulukun.
Comme bidon 2 litres bi baax na. Jënd ko saafara xooj ko ci biir. Day dox. Bu ko defee tey lekk dugub. Dugub mi moom dugub mi. Wala nebedaay mbuumu saab-saab.
Waaw.
Ay soxna sa boo ko siyaare yi di nga ni kaay leen jël si mu.
Incha allah.
Jàmbaar lay doon.
Cere mbuum la koy def.
Waaw. Gis nga nebedaay bii rek. Soo ko amoon xam na bu dee ba am nduñ, xam nga nduñ.
Mooy doom bi ci biir.
Voilà.
Waaw.
Saab-saab gi day mat ba am yooyu ci nekk.
Waaw, doom bi yëngutu noonu.
Nga wettu ko.
Waaw.
Weer ko ba mu wow.
Waaw.
Def ko sunguf nooy assis day jël benn kuddu par bis. Làmb joo am di ko toj. Mais jox ma dara waay.
Waaw, mooy
Waaw kay.
cadeau fin d'année bango.
Ah mu ngi noonu, mais nañ bàyyi fo mi nag.
Waaw, bo mooy bàyyi ko.
Waaw, day tax affaire du dox. Yi nga 24 décembre ji ko moytu
Waaw. Paase na sëñ bi.
ak 31 décembre ji
Mu ngi ñëw.
di boo ko paasee say bal lu bari dina dem. Ki yàq say bal nag day romb di wuti keneen.
Dëgg la de.
Waaw, lànk leen. Loolu laa leen mën a wax. Ah yàlla na yàlla dimbali te dimbali te jéggalu nu, ñu ngi jéggalu nag.
Macha allah, am na solo. Amiin.
Yenn saa yi laaj yi mooy tax ñuy dugg ci yooyu.
Waaw, bu baax sax.
Waaye nu koy bala wax.
Waaw, bu baax sax. Sëñ bi ñaanal.
Maa ngi waxaat ci seen bi rek toujours salaatu ala nabi ak astaghfirullah na bari.
12 000 yi.
Waaw, 12 000 salaatu ala nabi tey la àjjuma, fekk àjjuma bi ñor ku ko mën na nga ko defaat. Yaa xam nag noo koy déchiffrer.
Incha allah.
Wax naa ne fii nii la am na ñu ma jot ñoo xam ne nee bi ñu paree yàlla may leen 2019 bi, ñi doon wut kayit fii, ñi doon wut sëy fii, ñi doon wut nangam, ñu bari am nañu.
Ñu commencé ci suuf jëm kaw.
Waaw, na ko ñëpp def. Maa ngi ci yàlwaan boobaa ñu ñaanal nu ñun tamit bu ñu paree ci loolu ñu jégalu ñëpp yàlla.
Waaw, waaw. Ndeysaan.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim. Barke Seydi Wujood.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Macha allah.
Waaw, léegi nag damay daw dem ci fi ne di ñi ma xaar di.